Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës, mbirum député Amy Ndiaye Gniby. Nee na wala ba porté na plainte sax ñaar ñi nga xamante ne ji kon ñoo ko songoon ci Assemblée nationale, doon ko fitnal, mu di Massata Samb ak Mamadou Niang. Ab avocat moom député Amy Ndiaye Gniby di maître Baboucar Cissé moo ko xamle. Lañ leen di toppee bokk na ci duma nit ba gaañ ko, teg say pexe di loo nason, boole ci kit association malfaiteur. Collectif gi jaboote étudiant ak professionnel ci wàllu science infirmière ak obstétricale fii ci Sénégal ànd nañu ak syndicat gi nga xam ne moo ëmb directeur école privée yi jàngale ci wàllu wér-gu-yaram, amal ab doxub ñaxtu tey ji ci suba gi ci mbeddi Ndakaaru yi. Li ñu bëgg bokk na ci programme formation bi ñeel wàllu infirmier ak sage-femme, ñu yóbbu ko ci ministère enseignement supérieur. Tey di altine 5 fan ci weeru décembre, bés la bu ñu jagleel wàllu volontariat fii ci réewum Sénégal. Des na ci ànd ak yéen ci portrait ak i reportage. Danañu demit ba ca diwaanu Ndar, foofe seetu liggéey scout yëfa ak ni muy demee, di ñoo xamante ne ji seenub liggéey lépp mi ngi tënki ci mbirum volontaire. Wàllu tàggat yaram, ay du yam ci bopp borom. Équipe nationale bu Sénégal bi éliminé, maanaam génn kon ci Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar, dafa feeñ ci jaaykat mayo yi fi. Ñu bari ci ñoom li ñu ragal moo di mayo yi lambu ci seeni loxo. Am nag ñuy dundee yaakaar ci ne li ñu dese ci ay mayo, askan wi dana ñëw jënd si ko ci ñoom. Nu mu ci mën di demee, Abdoulaye Diop dinañ ci defal ab reportage ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës, ngeen taaxeelu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Doore xibaar yi ak lu ñeel mbiru député bii di Amy Ndiaye Gniby. Porté na plainte député Massata Samb ak ki nga xam ne moo di Mamadou Niang, di ñaari député yi mu doon jàppanteel ci Assemblée nationale. Ab avocat moom député Amy Ndiaye Gniby moo yóbbu boobi le plainte ca table yi procureur. Loolee tey jii la woon. Ya ca nekk ak lañ ci jublu, loolu lépp leeral na ko. Ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow, Alioune Diagne ci leeral.
Mbir mu xewoon ca Assemblée nationale alxames gi ñu weesu, daanaka bu moytuwul ca yoon lay mujj, ndaxte kii di Amy Ndiaye Gniby ak avocat daal dinañu déposer ab plainte ca procureur de la République.
Gis naa procureur, jox naa ko plainte bi, te yaakaar naa ne plainte bi daf ko jëbal division des investigations criminelles, parce que division des investigations criminelles moom, procureur daf leen saisiroon déjà, parce que président Assemblée nationale, yoon may na ko bu gisee loo xam ne jaaduwul ci assemblée bi, yoon may na ko mu def constat, mooy maanaam mu constaté ko ba pare jébbal ko procureur.
Moom Amy Ndiaye Gniby, avocat ne fi mu toll ni am na tiitaange loolu ci wérgu yaramam, ndaxte jàpp na ni soxna si daa won na lor te toll ci 3 weer.
Te moom lu mu ragal mooy fu mu nekk ni ñàkk grossesse, maanaam dafa ëmb 3 weer loo xam ne mun na ko perte. Médecins yi loolu la ñu bind ci certificat d'hospitalisation boo xam ne bokk boole nañ ko ci plainte bi.
Moom mu jàpp ni fi mu toll nii ñu ngi koy suivre fële ca hôpital principal. Médecins yi ñu ngi def lu ñu mën ngir soxna soosulee bañ a ñàkk ëmb.
Léegi nag médecins yi ñoo nekk à son chevet, ñuy xool, ñu ngi def tout pour que au moins ëmb bi mu sauvé ko. Léegi nag bu fekkee ne nag loolu médecins yi mënatuñu dara, dina am kayit bu koy wone, te kayit boobu bu ko wone nag, loolu mooy leneen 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 lay jur.
Moom avocat bi mu jàpp ne nag déposé na plainte, te ci biir plainte boobu nag mu ngi toppee ñaari député yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo dal ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Coups et blessures la leen di toppee, voie de fait ak association de malfaiteurs, ndaxte ci làmminu avocat bi moom jàpp ne ñi dal ci kaw député bi le loo xam ni la dañ ko waajaloon.
Ñaari député yooyu ñu ci tudd, mu di député Massata Samb ak Mamadou Niang, amee xibaar jëm ci ne kenn xamul fu ñu fare jamono ji, dañoo daw. Avocat Amy Ndiaye Gniby di maître Baboucar Cissé di sàkku ci ñoom fu ñu mën di nekk ñu dem wuy ji yoon. Lañ leen di toppee ñu di ciy leeral. Ñu teewlu ko ay kàddoom moom maître Baboucar Cissé.
C'est-à-dire dëgg naa ne dig mu ngi wër ñaari député yi, te dëgg naa ne ñaari député yi fu ñu nekk nii kenn gisatu leen, maanaam nekkuñu seen kër yi. Information boobu la. Donc dafa am fu ñu dem nëbbutu, te képp ku leen denc sa kër, loolu mooy recel de malfaiteur, parce que yoon mun dal sa kaw, parce que ñoo xam ne dañuy def ay njuuj njaaj, ñoo xam ne dañuy def agression, gaañ nit, dem daw, dem nëbbatu. Yow boo leen dencee, yow tu es un receleur.
Donc loolu mooy recel de malfaiteur. Donc lu ñu mën a def mooy képp kër bu ñu nekk nañ leen signaler moo gën.
Des ci mbir moomee ba léegi ak njiital Assemblée nationale mi saisir procureur. Député yi fare ci Yewwi Askan Wi ni ñu ko gisee, député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ni ñu ko gisee, ñu teewlu leen ci reportage yu Alhassane Ba, Youssou Baro.
Bu fekkente ni député yu Yewwi Askan Wi jàpp nañ ne président Assemblée nationale nii mu doxalee du noonu, bind itam PV bi nga xamante ni à charge la contre seen ñaari collègues yi, député yu fare ca Bennoo ñoom ñu ngi rafetlu doxalinam moom Amadou Mame Diop. Aji Mergane Kanouté jàpp ne li mu wax mooy li xew biir hémicycle bi.
Ñun ñëpp gis nañu ko, muy sénégalais yi nekk ci biti, ci biir réew mi, sénégalais yi nekk ci bitim réew, ak ñi nga xam ne duñ ay sénégalais, teg nañ seen i gët, ak tamit presse bi fi nekkoon ak ki nga xam ne mooy ministre de la justice toog fekkee ñu gis ñaari député yoo xam ne bokk ci kujje gi, muy coalition Yeewu Askan Wi, kenn ki jóg pes ki nga xam ne mooy sunu collègue Amy Ndiaye, keneen ki jël tànkam yokk ko ci biir bi, te ñëpp xam nañ ne jigéen bu wóorul la.
Am na lu xew ba loolu am, mais li xew yëpp da ko fàtte. Te xale boobu ñuy wax naan ñu jigéen laak dafa ëmb ak li ñuy wax lu koy, mais kooku xeex na fi ñetti yoon. Saaga na fii Bara Dolly Mbàkke ne ko doo Mbàkke Mbàkke. Bara Dolly mer génn salle bi, moom mu fi taxu Sonko ne day génn xeex ak Bara Dolly fii ci salle commission bi. Boobu dafa ne ëmbul woon. Président assemblée moo la gën a xam ne li xew hémicycle la xew. Dugguleet ay député xeex fi, dugguleet ñu dóor fi député, dugguleet ñu gaañ fi député, mais lu xew ci biir hémicycle, biir session, beneen pouvoir mënu ko saytu.
Bu ñu sukkandikoo ci parlementaire bi, nee na ñu ngi xaar yoon def liggéeyam te itam na loi bi appliqué wu ni mu waree.
Te lii flagrant délit la, donc dañu leen war a topp, arrêté leen, jàpp leen, teg leen daan. Te daan boobu ñu leen di teg mu nekk loo xam ne condamnation bu pénale bu définitive. Loolu mooy dem ba sunu ñaari collègue député yooyu nga xam ne dañoo agressé Amy Ndiaye war a mën a perdre seen mandat parlementaire.
Yewwi Askan Wi ne duñu seetaan lii mu jàll. Babacar Abba Mbaye xamle ne daañu def bloc ci seen collègue yi di Massata Samb ak Mamadou Niang.
Tey boo jëlee Yewwi Askan bi, ñu ci bëri bi mooy seen premier mandat parlementaire. Fii y a d'anciens ministres, y a d'anciens députés qui sont là à trois mandats. Li doon xaar ci ñoom moo ñu def jëfu mag, mais comme ni leen doxalee, ñu bàyyi leen ak seen gàtt xel. Ñun jàppale suñu ay collègues, jël nañ avocat parce que mbir yi tàmbalewul léegi.
Bu ñu sukkandikoo ci article 53 bu règlement intérieur Assemblée nationale, bu fekkente ni crime la wala délit am na, président Assemblée nationale dafay def procès verbal, saisir procureur de la République. Bu ko defee ba noppi, dana rendre compte bureau Assemblée nationale. Li ni mel moom Amadou Mame Diop def na ko ba noppi. Li ci des kay mooy liggéeyu yoon.
Kuréel gi ñu naan Collectif national étudiant professionnel ak science infirmière obstétricale fii ci Sénégal ànd nañu ak syndicat gi jaboote directeur école privée yi jàngale wàllu santé fii ci réew mi, tey wàcc ci mbedd yi. Seen doxub ñaxtu bi li ko waral mooy bëgg nañu daal programme bi ñeel formation infirmière ak sage-femme yi ñu yóbbu ko ci ministère enseignement supérieur. Seeni ñaxtoo ki càkkutéef yamul foofe, waxtaane nañ ko ba ñuy amal seen doxub ñaxtu bi doonoon ci teewaayu Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne.
Ab doxu ñaxtu boo xam ni dañ koo def lépp ci dal. Li ñuy sàkku nag mooy système LMD bi ñu daat koy doxal ci secteuru santé. Syndicat bi nga xam ni moom moo ëmb directeur yi yëngatu ci école privée yi nga xam ni ci wér gu yaram bi la ñuy tàggatee, ñoom ñii ñëpp daal di wàcc ci tali bi di fësal seenu mer.
Contenant boo fekkee ni da nga ne da ngay def licence, da ngay nekk école boo xam ne da ngay bokk enseignement supérieur, te dëkk bi defe naa ne ay loi ak règlement manqué wu fi pour nga loolu ñu organiser ko ni mu waree. Bu fekkee woon loolu am na tey, duñ taxaw fii di wax. Moo tax dañu leen di interpeller, nee nañ dem revenir à la raison. Dañuy léser ay Sénégalais yu bari, ndaxte dañoo ubbi centre de formation yi pour ñu am BFM mën fa dugg def jàng. Centre yooyu defatuñ fa ñuy jàng pour BFM, mais dañ ko bëgg a def ñoo xam ne li licence dañuy def, te centre yooyu loolu waruñu ko def.
Examen bi nga xam ni ñu duppee ko certification, loolu itam yitteel na leen.
École yi ñu naan dafa bare, li ñuy former baaxul, li ko waral xam nañ ko, parce que ministère de la santé mooy entretenir yenn écoles yi xam ni waruñu former à la licence, ñu war di continuer, parce que tant que mu ngi organiser son diplôme d'état, ñooñu dinañ am fu ñuy rëccee.
Professionnel yi nga xam ni ñoom ci science infirmière ci la ñuy yëngatu, ñoom ñi teewoon ci ndaje bi di wax fii li leen metti lépp.
Li nga xamante ne moo nekk recommandation OAS yi, nañ ñu ko defal, mooy rattacher ñu suñu filière fi nga xamante ne moo nekk enseignement supérieur. Beneen bi mooy Première session 2021 bii nga xam ne résultat yi génn na ak 1 % ci ñi nga xamante ne ñoo réussir. Suñ ko xaymaa, soo jëlee ci sage-femme yi 2000 ak lu teg, ñu jël ci 42 personnes. Infirmiers yi 1600 ak lu teg, ñu jël ci 62.
Kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci tey doxum ñaxtu bi bëgg nañu nag saafara juddu ci seeni tawat. Lu ko moyul, nee nañu lépp lu leen yoon may dinañ ko def ngir am li ñuy sàkku.
Altine tey ji yem ak 5 fan ci weeru décembre mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna bi mbirum volontariat. Ñu tànn ca kenn kak ci réew mi la dëkk di yëngu ci wàllu volontaire, mu di Absa Sambo. Dañ leen di gën a xamale ak moom. Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy la ñu ci àndal.
Volontariat mu di engagement boo xam ne nit ki moom moo koy def, du ci xaar dara ngir li nga xam ne moo di askanam. Absa ci ñooñu la bokk, moom mi nga xam ne dafa engagé wu ci volontariat ndax bëgg li nga xam ne moom lay def.
Da ngay gis ci ñoo xamante ne nii dañuy soxla yenn services yi, mais xamuñu fan la ñuy jaar. Léegi yow en tant que volontaire da ngay dem dimbali leen te Yàlla tax, te bu ci xaar dara, parce que volontaire da nga koy def rek pour askan bi, dimbali leen, mais dara mënoo ko cee xaar. Yàlla rek fay, Yàlla rek lañ ci am. Yàgg bëgg jàppale population bi rek man moo ma ci dugal franchement, te loolu dama koy jëlee ci sama xol ndax xaaruma ci dara.
2003 la nekk volontaire moom Absa nag lépp la def: bàjjenu gox, service civique national ba ci ASP.
Man maa ngi def, ñu ngi ma formé en 2003 en tant que relais communautaire, mais 2013 laa dugg ci ASP en tant que volontaire. Jàppale naa ci surtout les femmes yi nga xamante ne enceintes pour ñu dem defi seen visite prénatale ak postnatale, surtout les vaccinations en tant que bàjjenu gox yi nga xamante ne xale yi pour ñu dem yóbbu leen ñu dem seen vaccination yi. Yooyu yëpp ñu ngi ko doon def en tant que volontaire.
Volontaire bi nag xaaru dara ci li nga xam ne moom moo di service bi lee, daf koy def ngir rek li nga xam ne moo di jàppale nit ñi.
Liggéey bi li may wax ni ku ci dem par amour nga ko ci demee, parce que boo ci demee par amour rek doo ci xaar dara, parce que man 2003 ba léegi yàgg na, 2013 aussi volontaire ASP yàgg na, ma nekk bàjjenu gox yi, nekk seen cat au niveau de Pikine Ouest, district Dominique, yàgg na te xaaruñ ci dara. Lépp lu ñëw rek daf ñuy fekk si ñu jox ñu ko, te loo xamante ne ay per diem yu ndaw la, mais laajuñu dara.
Moom volontariat dafa nekk loo xam ne nag yow da ngay joxe sa bopp ngir li nga xam ne moom moo di askan wi, te it di la jàngal nga nekk ab lu ñuy wax citoyen modèle.
Def te seenu woo ci lu dul payuk sunu borom. Volontariat bëccëg bi ñu ko jagleel tey jii la. Ci ndaje moom sax, jëwrin gi nga xam ne moom la ñu dénk ndaw ñi di ministre de la jeunesse fii ci réewum Sénégal xamle na ne daal des na kon taxawal ab loi boo xamante ne ji daf koy gën a jëmmal. Ñu jàpp ne ndaje mi ponk di tem ba ñu ko jàpp ren ji moo di solidarité par le volontariat. Ñu déglu ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, mi ngi dellu si ci mbiru volontariat ak loi bi ko tënk. Ñu déglu ko Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Muy la loi 2021 30 boo xam ne le 7 juillet 2021 la ko président de la République, son excellence monsieur le président Macky Sall, promulgué. Mu nekk loi bu am solo. Donc dinañ leen sant nag, gërëm leen ci bés bi nga xam ne moom la ñu woote tey, ndax ñi nga xam ne ñooy activé wu ci volontariat, gis nañu jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal. Mu nekk jéego yoo xam ne day am solo ci wàllu dimbalee couches yi nga xam ne c'est des couches défavorisées, mais aussi ndimbale ci yenn secteurs yi nga xam ne ay secteurs yu am solo la, muy wàllu éducation, muy wàllu santé, mais aussi muy wàllu environnement, surtout ci wàllu cadre de vie. Gis ne léegi jot nañu def leen ay corps spécial wala benn corps spécial boo xam ne seen contribution dina gën a am solo ci wàllu économie réew mi, ci wàllu développement réew mi. Comité national bi dinañ fexe ba mu inclusif, ba bépp acteur boo xam ne mu ngi ci secteur bi da nga ci gis sa bopp, mun ci liggéey, mun ci contribuer, mun ci joxe sa xalaat pour améliorer le cadre, mais aussi gën a mën a liggéeyal réew mi ci wàllu volontariat.
Des ba léegi ci bëccëg yi ñu jagleel volontariat ci àdduna bi yëpp, dañuy wutali diwaanu Ndar. Ku wax volontaire xel dem ci scout yi nga xam ne seen liggéey yëpp ci la tënkoo. Ousseynou Diop reportage.
Jox ñoom ay scout lañu, dañ leen ràññee lool ci diwaanu Ndar Géej. Daane ko lépp lu ñuy def dañ koy def ak mbiru bénévole, maanaam duñ ci xaar koppar buñ leen di jox wala sax ngërëm loo xamante ni day egg seeni xol. La ñuy def bokk na ci jàppale askan wi ci jafe-jafe yi nga xamante ni léegi saa dañ cay ne. Ñoom seen gis-gis bi nga xamante ni am nañ ko mooy fexe lépp lu jëm ci wàllu jàppalante ñu ciy yëngu.
Bénévole parce que aussi loolu ci cadre formation bi la, mais aussi cadre bi nga xamante ni moom la ñuy tënkee xale bi ndax nu muy def ba njëriñ réewam. Bu fekkee état ci éducation day naan ban type d'homme lay former, defe naa ne aussi les mouvements de jeunesse, surtout le scoutisme aussi, participent donc à ce type d'homme, donc à former Pour être utile à sa communauté et d'où même aujourd'hui le secteur que je gère, qui est l'engagement communautaire.
Ñu ni sax lii bokk na ci li nga xamante ni moo soppi seen doxalin, rawatina seen àdduna.
Boo nga xamante ni maam sa day forger góor, day forger góor étant jeune, da lay forger, day tax ni yow di nga lu bëre doo si dugg. Travail communautaire lay tudd, donc amul lenn lu nga xamante ni dañ koy xaar en retour. Le scout ne fait rien en moitié et il attend rien en retour.
Ci seen i ay kàddu nag, seen liggéey bile dañ ko daal di organiser, kenn ku ne ak pàcc ba nga xamante ni moom nga ca yor.
Jàngal xale yu ndaw yi moo tax dañ koy structurer ci ñetti branche. Donc muy branche bi nga xam te ni moo yor tout tànk yi, muy les louveteaux, donc ce qu'on appelle la branche jaune, mais aussi les éclaireurs, muy la branche verte bi nga xam te ni aussi mooy xale yi am 13 ans ba 17 ans. Puis ñu am maintenant la branche rouge, donc c'est tous ceux qui ont au-delà de 17 ans.
Ñoom ñii di ay scout, ñu ci bare la ñuy liggéey dañ koy def ci Yàlla rek tax, amul benn koppar boo xamante ni dañ leen ciy fay, waaye nag seen liggéey rafetlu nañ ko bu baax a baax ci diwaanu Ndar Géej.
Sagata Jolof ga ca département bu Linguère, am nañ fa pexe ak xalaatu taxawal li ñu naan jardin scolaire. Li ko tax a jóg mooy fexe ba gën a yokk xereñteg ñii di élèves ya foofe. Xalaat bi nag jugee ci kuréel gii di Association pour la promotion de l'éducation et de la formation. Linguère, Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Installé ay jardin ci biir l'école yi, loolooy mébétu kuréel gi dajale njiitu CGE yi, ñu gën leen xam ci Association pour la promotion de l'éducation et de la formation. Li ko tax a jóg mooy jàppale l'école yi bañ mën a dem ak seen bopp ba duñ xaar lenn kenn.
Gis nañ ne état bon mënutut a def lépp. Ñun parents d'élèves yi, ñu gis ne il faut que ñu jóg ñu jàpp ci si li ñu ne, comme que dem nañ ba nga xam ne léegi parents d'élèves yi sonn nañ ci cotisation yi. Li njëkk xalaat mooy dañu bëgg fexe école bu nekk mu am jardin, tool boo xam ne bii moom moo yor école bi. École Mbadiène Guénène, kenn xamul kañ lañ gëj a cotiser, lépp tool bi moo ko res. Ba léegi suñ cantine scolaire mi ngi dox. Weeru koor bu jotee, amul benn parent d'élève buy togg añ, lépp école bi mooy ko res. Suñuy élèves bu ñuy dem entrée en sixième, lépp luy programme, lépp luy kayit, ñun ñoo koy, école bi moo koy def, ci tool bi rek lañ koy amee.
Bu mooyee koom gin ci séentu, tool yooyu ñu na ma def ci lekkool yi dina gën a ñoŋal njàng meek njàngale mi. Loolu tax ñuy xaar way juri ndongo yi ñu jàpp ci.
Parents yi war nañu mën a tépp loo xam ne jardin ba xale yi, parents yi ñoo ko war a mën a taxaw toppatoo ko ba nga xam ne dina mën a produire loo xam ne ëllëg dana jëriñ école bi, dana jëriñ xale bi, parce que tamit tey su ne jardin, yaakaar naa aussi am na volet pédagogique, te volet économique bi aussi su ñëwee tamit xale bi, loolu tamit baax na ci école bi, volet pédagogique bi aussi baax na ci école bi, baax na ci enseignant bi, parce que am na yoo xam ne boo ko jàngalee nga dem directement ci jardin ba.
Te di leen gën a ñaax tim ci li nga xam ne tey commencé nañ ko def, ñu gën ko jàpp bu baax, wër ko wër ci département bi yëpp ba mën a law, ba mu gën a tasaaroo. Ba te loolu lu ñu ci doon jëlee dañ ko doon delloowaat ci biir classe yi, xale yi di ci am ay craie, xale yi di ci am lu ne. Kon ma yaakaar na tey buñ ko saytoo ba mu taxaw, dina am njeexital bu baax a baax ci biir xale yi. Di leen rassurer tim na leen en tant que maire danañ def tout pour jàppale leen.
Kilifa aada yi, partenaires yi ak jàngalekat yi fas yéene joxante seen yoxo ngir projet bi law ba faw fii ci département bu Linguère.
Ñi yëngu ci mbirum horticole àdduna ñu jëmee ci campagne bi ñeel wàllu commercialisation secteur boobee ñu nekk mu di ren bi. Ci ndaje muñ doon amal ca Saly la ñu joxe seen xalaat. Gis nañu ne daal yëf yi ni mu amee kon xel dal na ci, te it mbégte la ñu ci yàndal, ndax li mu la ñu ca liggéey xayma bi wute nak yi fi daan jaar. Ndeye Mati Dieng ci ay leeral.
Xel dal na ci campagne um njaayum mbayum dër bi nga xamante ni génn nañ ko, mu di 2021 2022. Banqaas bi saytu wàllu wile ci marché bi, mu di ARM, moo ko xamle.
30 tonnes par weer bu ñuy lekk soble Sénégal, nga seet tonne bu nekk suñu ko jaayee 200 000, c'est presque 6 milliards. 1000 camions, 30 tonnes ñoo koy indi, te camion bu nekk entre 350 000 et 400 000 la, donc montant important. Pomme de terre aussi noonu la, carotte noonu la. Mais donc suñu waxee ne Sénégal xaalis bi du wëndeelu, dama wax non, xaalis bi day wëndeelu, mais day wëndeelu pour ñuy liggéey. Nañu def ay unité de transformation, suñu jigéen yi bañ a encore dem di jënd surgelé importé.
Donte sax bile campagne bari na yu ko gàllankoor, yu ci mel ni ñàkkum engrais bi.
Suñu doon bay 400 4000 hectares, ren xaymal na 3000 hectares la ñu béy ndax jafe-jafe.
Gis nañ oignon, soble bi lu bare dafa yàqu. Gis nañ moyen de rendement bi dafa am problème ndax problème engrais. Ci wàllu fournisseurs yi la ñu doon jaay ci semence, ren jaayuñu ko.
Ngir fànq nag jafe-jafe yooyu yëpp moo waral ba nguurub Sénégal daal di tekk benn bànqaas bu bees ñu koy woowee organe de régulation des récépissés du système d'entrepôt des marchés au Sénégal.
Récépissé bi rek boo ko yoree, mun nga dem banque bu ne mu jox la financement bi nga soxla. Fi mu nekk nii am nañu convention ak 10 banque fii ci Sénégal yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi utiliser, ñu ngi financer récépissé bi. Te tamit milliards yi ñu fa dugal, boo ko xayma yëpp dépassé na ren gi 5 milliards boo ko xayma ci filière yëpp.
Daje waxtaan bi la nga xamante ne diirub 3 fan lañu ko def diggante képp kuy yëngu ci wàllu mbayum dër. Bari na ay baykat yoo xamante ne ñu ne seen jafe-jafe bi leen gën a amal solo jamono ji moo di chambre froide yi nga xamante ne bari na ci gox yoo xamante ne Sénégal dafa rek daal di manqué. Nguurub Sénégal nee na dina ko bàyyi xel bu baax.
Sénégal génn na ci Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Loole nag law na ba téq jaaykati mayo yi fii ci réew mi. Ñu bari ci ñoom li ñuy ragal mooy mayo yi lamb ci seeni loxo. Am na nag ñuy dundee yaakaar yoo xam ne jàpp nañu daal li ñu dese ci mayo askan wi danañ ñëw jënd si ko. Abdoulaye Diop, Pape Sangone Mbaye reportage.
Démb mi ngi doon jaay ay maillot équipe nationale bu Sénégal, waaye tey nag Baye Mbaye soppi na li muy jaay.
Ba affaire commencé ba léegi maillot laa la jaay, mais tey gis nga yii la ñu dugg. Ah, Sénégal toog na. Fu mu toll nii gis nga bagage non génn ñu. Maillot bu doon jar 3000 ñu la koy jaay en gros 5000, nan nga siy génnee? Fu mu toll da ngay perte rek, denc ba déwén, Yàlla baax na.
Ki nga xam ni ay takkaay lay jaay yu jëm ci équipe nationale bu Sénégal nee na supporters yi jënduñu maillot yi comme niñ ko doon jëndee ci Coupe d'Afrique bi.
Man yii laa doon jaay, drapeau yi mooy bandeau bii nii ak bu loxo bi, drapeau yi dara yi 500 500 lañ koy jaayee. Instant yii toll nii lu dul jël jenc rek mënoo si dara, sa xaalis instant yii dara génnul. Sénégal match bu jàll ñu ne dañuy xaar beneen match bu jàll ñu ne xaar beneen, ba tey mu ngi nii. Man sax xëy na man commerçant bu ndaw la, waaye am na ñoo xam ne buñ tëddee démb du nelaw, barki Seexu Tijaan du nelaw, billahi wallahi taala.
Waaye Mor Cissé moom jàpp na ni li des ci maillot yi supporters yi dinañ ñëw jënd si ko.
Waaw, dina xaw a wàññeeku tuuti nag, mais nag terewul na clients yi dina ñëw après. Waaw, ndaxte am na ñoo xam ne amaguñu woon maillot te dinañ jënd maillot, ndaxte dañuy Coupe d'Afrique mu ngi ci kanam, qualification yi mu ngi ci kanam, lépp day ñëw incha Allah. Waaw, mais daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte bagage yi wàññeeku na bu baax. Waaw, mais bu ñu sañoon nag mu gën a continuer ci kanam.
Gaynde yi nag toog nañ te maillot yi bari fi lool di xaar beneen ngoon bu équipe nationale bu Sénégal.
Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak Coupe du monde Qatar, Croatie ma nga ca quart de finale ya. Ñii di waa Japon la ñu dóor tey ci penalty ya la réewum Japon ñàkkee. Ibou Kane ci leeral.
Croatie tuute desoon Japon éliminé ko, wante ca mujjantal ga moom moo mujj qualifié ci quart de finale yi. Gannaaw ab tembo ku ci nekk benn bal nga dugal ba 120 minutes yi jeex, Croatie kon moo mujj gagné lii di séance su tir au but yi 3 bal ci 1. Te moo ne day Japon li gënoon a metti la def ci pàcc bu njëkk ba ba muy waaj a jeex. Ci ab corner ñu joué ko à la rémoise, Maeda dal di dugal. Boobu nag 2 minutes rek moo desoon ngir ñu dem ca mi-temps ya. 1-0, Japon kon moo gagné ca mi-temps bi, wante bi ñu dellusee Croatie gën a yokk niveau am, aju tamit ca kaw. Ci benn décalage ci côté droite bi, Dejan Lovren dal di centré, Ivan Perisic ci entrée surface bi dal di dugal. Ku ci nekk am. Croatie moo mujj wone boppam. Croatie kon moom moo nar a dajel ci quart de finale yi ki nar a gagné ci diggante Brésil ak Corée du Sud.
Match Brésil Corée du Sud boobee mi-temps nañu, Brésil moo mëneegum 4 bal ci dara di 4-0. Wàllu yoon, Adji Sarr ak Ousmane Sonko convoqué nañu leen suba 11h ca bureau doyen des juges ngir confrontation. Ngir waajal ndaje moomee nag, Adji Sarr gulet kon ñu gis ko mu feeñ ci mbooloo moom ngeen di gis nii ci image yi. Lii le kon tey ji la woon ci ndaje moo xamante ne ji doon nañ ko amal ca place du souvenir. Ñi di collectif des réseaux jeunes et organisations de femmes pour dire non aux violences faites aux femmes, kuréel gu dajale ay jigéen yoo xam ne dañu taxaw daal ngir di bañ fitna ak métital gi ñuy def jigéen ñi, ñoo woote woonum ndaje. Moom Adji Sarr teewoon kon ca ndaje moom. Fàttali ne confrontation bi war a dox diggam ak Ousmane Sonko jëm ci lijjanti coow la woon ca salon bi di Sweet Beauty, suba kon la bu 11h jotee ca lañ leen convoqué ca yoon ñoom ñaar, di moom xale bu jigéen bi di Adji Sarr ak politique kat bi di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef.
Fi la ñu yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar dina dellu siwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jàngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.